Bonjour, ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéen suivre sunu chaîne bi di Gaye Production officiel. Tey damay ñëw ak yéen ci application bi di Coinsense. Coinsense di application boo xam ne da lay dimbale si lépp looy liggéey. Ngay liggéey commerce wala menuisier wala da ngay compter ay pièces. Voilà, yow application bi dina la arranger. Par exemple, li ngay njëkk a def fii mooy bu la neexee da ngay def sa compte, mën nga see connecté sa compte, mën ngaa créer compte. Bu la neexee tamit mën nga koo utiliser gratuit sans compte, mais dama leen di wan ngeen koy utiliser gratuit sans compte. Par exemple, damay cliquer comme fii, voilà, ma def fii ok. Léegi fii da lay indil ay image. Image yi nag, lépp luy xeetu métier rek image am day nekk fii. Lépp loo xam ne xeetu métier la rek image am mi ngi fii. Moo xam commerce la wala lépp daal loo xam ne xeetu métier la rek, boo xoolee fii image yi da ngay seen fii. Voilà, léegi dama leen di wan ni ngeen def ba mën see compter seen ay pièces wala lépp loo xam ne daal da ngeen ko bëgg compter rek. Par exemple, léegi dama leen di wan, damay jël fii pièce, moom laa njëkkee compter. Yor naa fi ay quelques pièces, damay cliquer pièce, ma bàyyi ko mu recharger ko. Voilà, léegi téléchargé na pièces yi. Léegi damay def photo, ma cliquer fi ñu def photo, ma def autoriser. Voilà, ma cliquer waat ko encore, ma def ko autoriser. Voilà, da lay yóbbu si photo bi directement. Léegi damay compter fii pièces yi. Xam nga lii nag ñëpp xam nañ ne xel mën na koo compter, mais dama leen di jox exemple bi rek. Bu nekkoon ay magasin la tamit da koy mën a compter, loo photo rek dina ko mën a compter. Damay cliquer photo, après ma def confirmer. Léegi mu indi la fii, nga cliquer compter, nga may ko tuuti rek mu indi la résultat yi, ma def ok. Voilà, léegi résultat yi génn na. Nee na la 15 pièces la, pièce bu si nekk dina la ko compter 1 ba 15. Yaakaar naa kon lii leer na. Léegi damay génn fii, ma dem si beneen image, ma war leen ni ngeen koy compter par exemple, pour mu gën leen ngeen gën ko comprendre. Léegi damay cliquer changer le modèle de comptage. Voilà, léegi ma cliquer waat encore flèche bi ci koñ bi. Voilà, léegi da lay indi ci image yi. Ci image yi ma cliquer waat fii beneen image boo xam ne méngoo na ak li may waaj a compter. Dama leen ko fàttee na wax sax ci commencement vidéo bi, mais image bu ci nekk rek bu ma dina fekk mu ànd ak li ngay compter. Par exemple, boo xoolee carton yi, am na fi lu mel ne genre ay carton lay compter. Comme image bu ci nekk rek li ngay compter da nga ko fi xool ba gis ko. Su méngoowul da lay wax nga changer modèle bi, wala kon du la compter bu baax, dina am yoo xam ne du ko da koy tëb. Léegi damay cliquer comme fii, li may compter ak li may cliquer nii ak image bi niroo nañ. Léegi dama koy bàyyi tuuti rek mu recharger ko. Voilà, léegi ba léegi image bi duggagul, mais xam naa des na tuuti rek. Voilà, léegi image bi dugg na. Damay cliquer photo encore. Voilà, léegi xam ngeen ne image bi ma tànn ak li may waaj a photo mën nañoo ànd. Léegi dama koy teg ba mu placé, parce que li ngay photo ak écran bi il faut mu génn, parce que su génnu rek du ko mën a compter. Léegi damay tirer photo. Voilà, léegi ma confirmer ko, mooy flèche bu zone bi. Léegi mu ñëw fii, ma cliquer compter, ma bàyyi ko tuuti, moom tamit résultat yi génn. Voilà, moom tamit résultat yi génn na. Moom tamit 24 la, mais war na ko afficher fii ci kaw, mais xam naa problème de réseau la moo tax affiché wut foofu. Léegi ba léegi damay génnaat, ma cliquer encore changer le modèle de comptage. Voilà, ma cliquer ba tey flèche bi nekk ci koñ bi, mu indiwaat la ci image yi. Mais nag tey dama lay wan boo changé, boo boolee comme ñaari image yoo xam ne bokkuñu, naka lay bañ a dikkee ak nan la lay wax. Léegi par exemple, xam nga lii ay kees la, mooy fii li ma cliquer, image bi ma cliquer nii boobu, xam naa pour ñi nga xam ne wàllum ay magasin la yu mel ne noonu. Voilà, léegi ma koy cliquer moom tamit, ma bàyyi ko mu recharger ko. Xam nga loolu su ma ko boolee ak li ma cliquer woon sànq mënu ñoo ànd.
Léegi dama leen koy wan rek pour ngeen xamee ko noonu. Heure soo defee résultat génnul rek, xamal ne li nga boole moo àndul daal. Voilà, léegi ñëw na. Ah non, ba tey des na de. Voilà, ñëw na. Léegi damay cliquer photo. Voilà, xam nga image bi ma téléchargé woon noonu, su ma ko booleeg ak photo bi, résultat goomu dina génn ndax ànduñu. Léegi ma cliquer foofu, ma def comptage, ma bàyyi ko mu rechargé ko. Voilà, xamoon naa ne du ko génne. Gis nga ko nii, mu ne la changer les modèles de comptage, changer le modèle de comptage. Kon ngeen xamee ko noonu daal, pour bu leen defee image yi, bu leen defee résultat génnu rek, xam leen ne comme li ngeen boole moo àndul. Da ngay xoolaat beneen image bu bokkat ak kii, parce que application bi moom bëri na ay image torop, image yi nekk bëri na torop. Kon yaakaar naa loolu leer na. Foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen jox dig day ci beneen vidéo, incha Allah. Su leen bëggee télécharger application bi nag, da ngeen dem Play Store ngeen télécharger.